الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xamante ni jamono ji tembe yéen a ngi teewlu seen bi di Sifa Sudori Communication. Ginnaaw bi nga xamante ni nuyu nañ leen, ziar leen, màggal leen, ñaanal leen jàmm. Mu mel ni comme ni ngeen ko gisee noonu ci li nga xamante ni moom moo di ci image yi, mu nekk li nga xamante ni moom moo di cant Sifa Sudori, daayira Sifa Sudori, seen cant gi nga xamante ni doon nañ ko amal ci bisub le 24 décembre. Mu mel ni boo gisee mbokki taalibe yi noonu rek nga xamante ni ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di ci wàccaay, jóge nañ fa nga xamante ni moom moo nekkoon tey ji gol bi Jóob, jël li nga xamante ni moom moo nekkoon am matériel yi jëm ci li nga xamante ni moom moo di wàllum baas ak li nga xamante ni moom moo di tibi. Ñu ànd ak ñoom rek dugg fi nga xamante ni moom moo di ci Touba Santhiou Sine, xool gaa yi ambiance bi nga xamante ni moom moo fa am. Ñu bàyyi la ngeen découvrir li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ousmane day jaxasoo waat rek, dañ koy xàmmee rek, nañ ko xàmmee. Te bi bokku ñi moo gën a ñuul.
لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.
Ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci wàcce li nga xamante ni moom moo di matériel bi, jëwriñ yi nag dañoo daal di noppalu tuuti rek, jawal ci li nga xamante ni moom moo di liggéeyu baas bi. Mu mel ni ñoo ngi gis noonu kooku nga xamante ni ñoo ngi noonu, kii di nga gis noonu moom mooy jëwriñ Sóoru ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ilimane Dieng. Ren nag saa borom def mu fekk li nga xamante ni moom moo di cant gi, donte ko jot na ko fekkee. Mu ñëw tamit gis nga gars yi mbégte bànneex dëgg-dëgg la ñuy dund ci li nga xamante ni moom moo di ci wàccaay yi. Ñu ngi ci li nga xamante ni mi ngi ci, ñu ngi ci baas bi nga xamante ni ñoom chaque année dañuy defal li nga xamante ni moom moo dañuy baasal li nga xamante ni moom moo di seen bopp. Ndax soo waxee ñu ne ñun looloo ñu gënal, ndax loolu ci la ñu gën a yëg dëgg-dëgg li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Jëwriñ yooyu nga taxaw gis ñu taxaw, gis nga yaa ngi gis ki nga xamante moo di jëwriñ Saara, sëñ Ahmadou Baye Jiidi, ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Moutalla Ndiaye, ak gaa yi nga xamante ni ñoom la ñu seqal liggéey bi. Ki ñu woon ginnaaw ni du kenn ku dul Seydina Aline, moom itamit nekk vice président bu daayira Sifa Sudori. Jëwriñ Modou mu ngi noonu, gis nga ko, moom itamit mu nekk secrétaire général ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, dend ak ki nga xam ne moo di Cheikh Dieng foofee ca Touba Mbacké. Mu mel ni jëwriñ yi ñu ngi noonu, ñu ngi ci li nga xamante ni moom moo di liggéeyu mbaas yi. Xam naa du yàgg dara ñun àgg ci li nga xamante ni moom moo di ci finition yaak ya ci aju, waaye laataa loolu la ñu bàyyi rek ngeen dund li nga xamante ni moom moo di ambiance li nga xamante ni moom moo di liggéeyu baas bi. Kooku nga gis noonu moom moo di Modou Aïssa, ku ko xam-xam ko ci wàllu li nga xamante ni moom moo di ci axlu café. Moom itamit baas bi chaque année day ñëw fexe ba baas bi matériel ñu ko, fexe ba lépp liggéey jaar ci li nga xamante ni moom moo di yoon. Kooku nga gis noonu tamit Cheikh Amar la, moom tamit nekk jàmbaara ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Baye Daam Fay, gis nga ko. Kon liggéey baa ngi noonu, dañ leen bàyyi rek ngeen dund li nga xamante ni moom moo di ambiance su liggéey bi. Lees tuuti rek ñu ñëw yéen ci li nga xamante ni moom moo di ci reportage bi, ngeen ànd ci ki nga xamante ni moom moo di Ndongali Waly Sarr, soppeeb Serigne Saliou bi bu ko daayira Sifa Sudori wala boog bu Sifa Sudori Communication, lépp rek di ngeen ko am. Mu mel ni jëwriñ ni ñu ngi noonu ci liggéey bi ba tey, def si li nga xamante ni moom moo di xaw a def pause tuuti, xaw a noppalu ndax naaju tàngoon na. Waaye bi nga xamante ni tàkkusaan gi jot na, xaw nañu def pause tuuti, mais pause bi yàggul, waaye dañoo jëlaat li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, ndax lépp rek bëggoon liggéey bi teel a pare, lépp rek bëggoon liggéey bi teel a gaaw, ndax comme ni ñu ko waxee, ku bëgg temps da ngay teel a def li nga xamante ni moom nga war a def. Su ko defee yi nga xamante ni moom moo war a ñëwaat yëpp da nekk li nga xamante ni moom moo di tawfeex. Kon nañu leen bàyyi rek nga dund li nga xamante ni moom moo di ambiance li nga xamante ni moom moo di baax baag ya ci aju.
الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.
Ndeysaan, gaa yi jaayante, gaa yi jaayante. Café gi la loolu, café gi la. Ah, si naa Ñu ngi ziar de.
Waaw.
Waaw, si naa leen. Waaw, mu mel ni kon waaw, loo yëg? Waaw.
Bànneex dëgg laa yëg.
Ah, ndeysaan.
Dafa neex wax dëgg.
Waaw, dafa neex moom.
Ànd bi rek doy na.
Dafa neex.
Ànd bi rek Yàlla da lay fay.
Ndeysaan, ndeysaan.
La xidma bi rek.
Waaw, ak jaayante gi. Si na Ousmane Nouré ah Sifa.
والي وسبي الخدام هذا وإني يوم زور الداعي وسمابة لهؤلاء.
Jëwriñ, waaw, ñu ngi ziar akasa. Waaw, akasa akasa, waaw, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ahmadou Ndoumbe. Ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ca baas ba, defar ko na mu waree ba nga xamante ni mucc na ay bag ya ci aju, xaj na après di ngeen ko am ci li nga xamante ni moo di ci image yi ci deuxième partie bi. Waaye dañoo daal def ci dugg ci li nga xamante ni moom moo di ci guddi gi. Guddi gi nag buñ ci duggee, ku ne xam ne dañoo baaxoo defar li nga xamante ni moom moo di monument Serigne Saliou sak cant gu ci nekk. Ren ji nag ñu teelam ko defar, ku ci mel ne jëwriñ yi, gis nga Serigne Mourou Mamoun ak ki nga xamante ni moo di Baye Samba borom Dieng TV, Baye Cheikh Dieng moom itamit ñu ngi fi ba fi ne nii mën nañ ni 2 heures du matin jot na, waaye teewul taxul gaa yi xaddi benn yoon. Ci noone nag ci la ñu bët setee, ñu jawal fi nga xamante ni moom moo di foofee ca Touba Gol bi Ndiaye, dem jël li nga xamante ni moom moo di matériel ya li aju ci 16 ak ci li nga xamante ni moom moo di gamaat ak li nga xamante ni moom moo nekkoon lépp loo xamante ni luy taaral biir baas bi la. Ñu demoon foofu nga xamante ni moom moo di ca Gol bi Ndiaye jëli ko. Gis nga mbokki taalibe yi, ñoom Abdoul Dieng, ñoom Abdourahmane, ñoom Serigne Fallou Diop Mouride Sadekh foofee ca Ndakaaru Ndiaye. Gis nga leen ñi ngi noonu di génn li nga xamante ni moom moo di ci CG, di ko compter, di ko vérifier ba nga xamante ni ba xam am na bu toj bu tojul. Loolu lépp nag indil nañ leen ko ci li nga xamante ni moom moo di jotaay bi. Kon dañ leen di bàyyi ak liggéey bi rek, ngeen dund ko ni ñu ko commencé ba ni ñu ko jeexee lépp ngeen dund. Ki nga xamante ni moo di Mamour Diakhaté, gis nga ko, moom moo yor 4x4 bi noonu, ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Ka yor li nga xamante ni moom moo di pozo bi. Tey jii ñoom ñoo ñëwoon jël si li nga xamante ni moom moo di bagage yi, ñu fas yéene ko yóbbu foofu nga xamante ni moom moo di ca Touba Santhiou Sine. Mu mel ni gars yi def nañ li nga xamante ni moom moo di seen chargement, ñu ngi ci kawam, chargé nañ ba chargé li nga xamante ni moom moo di ci kaw, jël chaise yi, jël gamaat bi ak lépp loo xamante ni matériel la bu war a jëm fi nga xamante ni moom moo di ca baas ba, jëlees na ko. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jël nañ ko ba pare, duñ ci teg lu yàgg dara, ñu daal di génn foofe nga xamante ni moom moo di ci Touba Gol bi ci. Waaye kooku nga gis mu taxaw ci kaw nag moom moo di Cheikh Ndiaye, Baye Cheikh Ndiaye xasida, moom it bokk ci li nga xamante ni moom moo di ci Sifass Dori communication. Mu def nar cee def nag liggéey bu amam solo, xam naa di ngeen ko xaar ci li nga xamante ni moom moo di ci yeneen vidéo yoo xamante ni yu amam solo la. Ginnaaw bi nga xamante ni jël nañ li nga xamante ni moo di matériel bi, gis nga ko, oto bi mi ngi noonu di génn jugee foofu nga xamante ni moom moo di ca Touba Gol bi Ndiaye, jëm foofu nga xamante ni moom moo di ca Touba Santhiou Sine. Kon dañu leen toppal li nga xamante ni moom moo di ambiance bi, ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, ànd ak li nga xamante ni moom moo di oto bi, bàyyi ko mu jiitu ñu, ñu jiital ko lépp ci li nga xamante ni moom moo di ci biir Sifa Soudori communication lay xewee. Kon liggéey baa ngi noonu, ñu topp li nga xamante ni moom moo di oto bi. Ci kaw oto bi nag am na ci ay réaction, ñu déglu li nga xam ne moo di Cheikh Gaynde Fatma.
Incha Allah.
Lan ngay soññi mbokki taalibe yi?
Xanaa ñëpp gën a góorgóorlu rek, gën a nekk benn, takkaat laxasaay, fetliwaat liggéey nga xam ne ñëpp nga xam ñun gën a xam ne ñun jàmbaar lañ, liggéey lañ xam, liggéey Sëñ Saliou rek.
Dëgg la de.
Kon ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax rek, ba li ñu ñëpp xamee ñawee ñu ko, bu ñëwee tam bu ñëwee fekk ñu ko.
Ren ji lan leen mën a xaar ci taram xasida yi, ku ne xam ne ne yow yaa yor xale yi?
Waaw, ren jii dax taram xasida ñu ngi ci xaar ay gone yoo xëy ne ay xale lañ ca, yaakaar naa jàng nañ jàng ngir ñu mën caa tari tari bu leer, incha Allah rabbi, ak kuréel gi nga xam ne gone ya tam yeneen yi nga xam ñooy xaw féer kaw Waaw, ñu war na ñu ci xaar ci kuréel gi, ndax liggéey nañ lépp, isaan préparé nañ lépp, incha Allah rabbi, ba bis ba rek, incha Allah.
Ci kuréel gi, waaw. Alxames de suba la cant gi, ñu jëloon seize ak baas bi, lan ngay tey?
Ah, sant rek. Sedd guy barke Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Wax dëgg kontaan naa bu baax a baax.
Ndeysaan. Lan ngay soññi mbokki taalibe yi, rawatina yéen tout tànk yi?
Ah, di xàccandoo dóorandoo rek.
Dëgg la de.
Billaahi, di gëm sëriñ bi rek.
Dëgg la de.
Di liggéey.
Waaw.
Te wóolante. Jàppante si barke Serigne Saliou.
Dëgg la de.
Ndax si wax dóor yi moom foo leen gis rek day àndandoo.
Looloo wér de, barke Serigne Saliou.
Jotaay boo dem fekk leen ñoo waa koñ bi ñu toog waa Sifa Dóor.
Di béggee.
Ñu bégg xàpp.
Kon Sifa Dori ca kaw ca kanam.
Si kaw si kanam rek.
Dara.
Àjjana si barke Serigne Saliou.
Dara dara jombu leen.
Dara jomb leen.
Baye Samba borom Dieng TV bu Sifa Dori, mu mel ni nga fas yéene yor li nga xamante ni moom moo di mbégteem cant gi. Suba lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ni moo di émission bi nga xam ne moom nga daan doxal di mbégteem cant gi, suba nekk war a nekk li nga xam moo di suuru cant gi?
Jërëjëf Sarr, mbégteem cant gi suba ñu ci war a ànd ak mbokki taalibe yi ci le 24 décembre di édition 2021.
Dëgg la de.
Ni leen ko waxee woon ci yombal juma. Waaye nag lépp rek ci mbégteem cant gi la, waaye ci mbégteem Serigne Saliou ñu koy ànd ak Sifa Soudori, waaye di ko ànd ak Sifa Soudori communication ba le 25 ca fajar.
Foofu laa bëgg a wax sax, yéen waa Sifa Dori communication, lan ngeen ñu mën a lan ngeen nar a indil ren ji tey ji?
Sarr, li leen war a indil ci édition 2021 Émission bu neex, émission bu mbégte ak ay surprise yoo xamante ni kenn du ko foog te ñëpp nañ ci teg seen bët, incha Allah rabbi, jëwriñ Sarr.
Kon ba ci kanam rek, incha Allah.
Waaye ci kanam tuuti rek.
Ñu dund ko.
Néew ñu dund mbégte mi.
Sëñ Elimane.
Waaw, man damay sant rek. Santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax.
Dëgg la.
Di sant Serigne Saliou.
Lan ngay soññee rek?
Waaw, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, gën a takk laxasaay.
Ban mbégte nga am nga xamante ni heure bi daa fekk la fii, ren nag nga ñëw fekkee ko?
Bëgg naa lool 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 lool. Xanaa man daal moom xam naa ne man waa daara moom maa ngi sant bu baax a baax a baax. Di leen gërëm bu baax.
Ginnaaw bi nga xamante ni àndoon nañu yéen ci li nga xamante ni moom moo di depuis gol bi Ndiaye ba dugg fi nga xamante ni moom moo di ca Touba Santhiou Sine ak réaction yi nga xamante ni mbokki taalibe yi amal nañ leen ko ci kaw oto bi. Mu mel ni noonu nga gis noonu agsi nañ fi nga xamante ni moom moo di ca Touba Santhiou Sine. Ginnaaw bi oto bi taxawee, ñu fas yéene wàcc li nga xamante ni moom moo di bagage yi. Bu ñu wàccee rek, ñi nga xamante ni ñooy waa Axlu Café dañoo teeru ci ngoon gi ak li nga xamante ni moom moo di seenu café. Gis nga jëwri ni ñu ngi noonu jël ci café gi di xéewlu le temps que ñenn ñi nga xamante ni ci beneen côté bi di wàcc li nga xamante ni moom moo di bagage yi ak ya ca aju. Mu mel ni di ngeen ko am. Kon tey ji may fàttali ba tey ni yéen ci le bisu le 23 décembre, ñu jëm fi nga xamante ni moo di bisu le 24 décembre. Lépp nag dara du leen ci ump. Gis nga kooku taxaw di góor a jaxate, bâche bi mi ngi noonu comme ni ñu ko waxee woon, pare na, mucc na ayib. Jëwriñ Saara ngi noonu taxaw ak yeneen jëwriñ yi nga xamante ni ñu ngi fi, jëwriñ Makan. Gis nga leen gars yi ñu ngi noonu di naan café gi di bëggee sëñ Mamor Talla. Gis nga ko soppe Serigne Saliou, moom dafa dof ci Serigne Saliou, moom moo nekk Axlu Café. Ren nag muy indi liggéey boo xamante ni bu ama am solo la. Kon dañ leen koy toppal dem ak yéen. Ginnaaw bi nga xamante wàcce nañu bâche ba pare, ñu dugg ca waañ wa xool préparatif yi nga xamante ni moom moo am foofu. Dékkoon nañ fa ki nga xamante ni moom moo di Serigne Lay Jang, fekkoon nañ ko fa, dékkoon ko suñu micro. Moom itam mu nekk ndaw loo xamante ni lu am pësëf la, ndaw loo xamante ni lu am pas-pas la. Su dee wax sax da ngay gis yëg-yëg bi nga xamante ni mi ngi koy am ci sëriñ bi, waaye da ngay gis it yëg-yëg bi nga xamante ni bëgg na ko ci li nga xamante ni moom moo di liggéeyu daayira bi. Kon sëriñ Lay moom la ñuy jàkkaarloo noonu. Moom itamit may fàttali ba tey ni mu ngi jógee fa nga xamante ni moom moo di ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Dañuy bàyyi ki nga xamante ni moom moo di sëriñ Lay, moom itamit mu feeñal li nga xamante ni moom moo di mbégteem, soññ li nga xamante ni moom moo di mbokki taalibe, waaye lépp rek di amee fi nga xamante ni moom moo di ci biir Sifa Sudori communication. Kon dañu bàyyi ki nga xamante ni moom moo di sëriñ Lay rek, ginnaaw bi nga xamante ni jógee na Thiès ñëw, ñu dégg ko li nga xamante ni moom moo di suñu micro. Sëriñ Lay, lii la ñu indil.
Di wax ni moom wax dëgg Yàlla bis bi moom nii rek la war a dem, ndax kontaan nañ lool, ndax gars yi ay jàmbaar dëgg lañ, wax dëgg Yàlla, ndax ba affaire yi commencé ba tey, wax dëgg Yàlla, ñun góorgóorlu bu baax, ndax man sax billaahi damaa am lu benn, ndax ñoom sa keroog bi ma rek woo sëñ am rek, billaahi mu may jigéen ñëpp ñu may man leen naan jëla ma ñaan bu baax a baax a baax, ndax ñun dañoo ñàkk pëste bu baax. Ndax gars yi moom barke Sëriñ Tuubaa li ñu nekk dañ leen cee ñëw bu baax a baax a baax. Di wax ni cant gi moom day gën a faw rek, barke Sëriñ Tuubaa day gën a faw bu baax.
Tey jii soññe gi lan la nga xamante ni suba la nga ànd ak ay tout tànk, ban taxawaay la ñu war a am ci liggéey bi?
Waaw, ñu gën a am Pastef rek, gën a am Pastef bu baax, ndax liggéey bi lenn lu dul Pastef dafa gën a góorgóorlu bu baax a baax, te tey bañ te bañ lépp lu nga xamante ne sant nañu ñu def ko nam war ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax gars yi moom am nañ Pastef, barke Sëriñ Tuubaa dama leen a ñee bu baax a baax a baax, billaahi, ndax man li ma nekkoon ci maajaal mi sax, billaahi daf ma am, billaahi, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Aca jërëjëf sëñ Lay, ñuy wax ne ñu ngi àndandoo ki nga xamante ni moom moo di sëñ Lay. Sëñ Lay, ci kanam am nañ mbégte bu yaatu ci yow, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf.
Yaa ngi jël. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon rek, tey jii ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di ci waañ wi. Ñii nag ñoom ñoo ne yoroon li nga xamante ni moom moo di raxas bi nga xamante ni tey jii moom la ñu am fi nga xamante ni moom moo di ci waañ wi. Ku ne xam ne liggéey bi commencé gut, waaye jëwriñ ñi def li nga xamante ni moom moo di seen kem kattan. Kii ñu xamante ni moom lañ gis nag muy di Serigne Fallou Diop, moom itam bokk ci li nga xamante ni moom moo di communication. Moom itam incha Allah na ñëw amal ab liggéey boo xamante ni bu am solo la. Kon mbokk taalibe, kooku nga gis noonu Serigne Mame Laye Diop la, moom itamit mu fas yéene ñëw nag wane li nga xamante ni moom moo di yéeneem daaw, comme ni ko waxee woon ci raxas bi, ànd ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy Serigne Modou Xabaan. Mel ke leen gis ne leen sëñ Diop la, moom itamit bokk ci li nga xamante ni moom moo di wàllu communication. Moom itamit suba dinañ ko xaar ak ku ci mel ni Baye Samba ci liggéey bu am solo bi. Ñu ngi suñu ginnaaw nag ki nga xamante ni moom moo di sëñ Abdou Dieng, moom itamit il faut que ñu jël ko, bu ko defee moom itamit mu xam, ñu xam moom itamit tey ji lan la yëg. Sëñ Abdou Dieng, ñu ngi lay ziar.